Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokki julli di, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi sant Yàlla sunu borom, di julli ci yonentem bu tedd bi Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di ndokkeel mbokki jullit yëpp ci bis bu tedd bi ñu nekk, muy bis bi nga xam ne ci la sangu mbindeef yi alayhi salaatu wasalaam gane jamono, muy guddi gi ñu jëm, waaye rawatina bu ñu àggee ca fajar ga. Ñu ciy ndokkeel mbokk yëpp, di leen ci baalu xaq, di ñaan ci barke borom guddi gi sunu borom def jàmm ci àdduna bi, rawat na ci jullit ñi. Di ci sàkku ñaan ci ñëpp tamit, te di leen ñaanal, di ñaan sunu borom moo nangu nu ñun ñëpp, barkeb Seexul Xadim, barkeb Seex Saalih. Am lu ma bëgg a leeral tuuti rek, xam naa du gudd sax, luy jëm ci mbirum France ak ci yëngu-yëngu yi nga xam ne am na jamono ji ak coow yooyu li ko waral dëgg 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 dëgg. Xam naa dañ koy tënk, waaye fii may waxee yéen, France tey jii rek amaa nañ ay attaques yoo xam ne fële ca Notre-Dame, église boobu ca dëkk ba ñuy wax Nice ca France, ba ñu rey fa ñetti nit. Ñaar ñi nag dañoo dagg seen bopp, mooy rendi. Ki def attaque bi tamit jàpp nañ ko. Jamono ji Macron ma nga jëm foofa pour fekke loolu. Ministère de l'intérieur ba nekk foofa moom tamit ma nga fa ak yeneen. Kon liñ ci mën a jàngale mooy ne jàmm rek ci la lépp xaj, waaye mënoo xañ nit ñi jàmm ba noppi yow nekk ci jàmm. Waaw, jàmm ci la lépp xaj. Kenn mënut a fexe ba xañ lislaam jàmm, yow nga nekk ci jàmm. Te jullit ñi yonent bi lañ am alayhi salaatu wasalaam. Képp ku ko laal, laal nga ñëpp. Képp ku jëm ci ñoom, jëm nga ñëpp, jëm nga ci ñëpp, te ñëpp jëm ci yow. Kon attaque boobu am France, alhamdulilah, ñi ci sant Yàlla bu baax, di ñaan sax mu gënoon a yokk, ñu boole woon ci Macron moomu ak seen ministère de l'intérieur ak seen ministère de défense ak mbooleem ku nekk ci réew ma te doon ab yéefar. Ak a neexoon mu bokk ci attaque boobu ñu rendiwaale ko. Kon Macron ma nga jëm ca barab booba, mooy ci dëkk ba ñuy wax Nice ca France, ca église ba ñuy tuddee Notre-Dame, foofu la jëm, ndax foofu lañu reyee ñetti nit ñooñu, ñetti yéefar yooyu. Ñaar ñi ñu dagg seen bopp, kenn ki ñu jam ko. En tout cas daal mën a am ñett moom faatu na ca. Alhamdulillah, Yàlla na gën a bari. Macron nag, bu ngeen gisee wax yi muy wax ni yëpp ak waa gouvernement am, idaaratu hukumatihi, France boo ko dee jàngat ci biir borom xam-xam ya fa nekk di ay bindikat wala yeneen borom xam-xam yi nekk yeneen réewi européens yi wala fu mel ne Amérique, def nañu ay gëstu, ay gëstu yaatu, ay analyse yaatu ci biir France, te ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñu génne. Mooy France fii ci buñ demee ci kanam tuuti rek, maanaam mën naa doon réewum jullit, ndax gis nañ ne kamiye bi nga xam ne mooy jóge ci chrétiens yi di dugg ci l'islam, kenn xamul nu mu toll ci 2 at yi. Maanaam 2017 ba fii may waxee ak yéen, li tuub ci ay tubaab ci biir France dugg ci jullit ñi, kenn xamul nu mu toll. Dafa bari torop lool sax diggante 2017, 2018, 2019, 2020. Ay mbooloo ci ay tubaab ñoo tuub dugg ci diine ji. Te lu jiitu loolu, France bu ñu xoolee jullit ña fa nekk, na fa jullit ñi toll, 5 millions lañu fa. Jullit yi nekk France boo leen boolee 5 millions lañ, 5 millions personnes. Te 5 millions personnes yooyu dañuy am ay soxna, di am ay doom. Moo tax boroom gëstukat yu yaatu yooyu, xañ na dañ ci ñëw ci vidéo bu gën a yaatu. Ñoom bi ñu defee seen gëstu, dañoo gis ne France fii ak ca kanam tuuti rek mën naa nekk réewum jullit, maanaam ndax jullit ñi dañuy ëpp. Ñiy tudde al faransiyin al asliyin, français yi original yi dañoo tàmbalee jeex foofa, ndax Europe li leen gën a rey mooy mënatuñoo jur, ndax topp seen jikko yu suufe yooyu, seen jikko yu bon yooyu, ba Ay takk soxna ak ay am doom moom daanaka bokkatu ci seen biir. Moo tax Europe deltu ginnaaw ci wàllu askan. Njaalo gu metti gi ñu dëkk tamit tax na seen askan yëpp jaxasoo. Naan sàngara tax na seen xel yi yàqu. Wàllu ngóor jigéen tax na tamit ba tey am doom amatu fa daanaka. Ndax bu ñu sukkandikoo ci bindkat yi, ay boroomi xam-xam yu nekk biir France wala ay boroomi xam yu nekk biir Amérique, di ñu naw seen xam-xam ci wàllu àdduna, ñuy gëstu, ñoom bi ñu defee seeni téere ba génne ko, gëstu yi li mu génnee, ndax boo xoolee France, bu dee góor ñi, 100 boo jël 10 yi ay góor jigéen lañ ci lu leer naññi. Bu dee jigéen ñi, 100 boo jël 10 yi ay lesbienne ci lu leer naññi. France, 100 boo jël 40% yi maanaam ci njaaloo la ñuy dox, maanaam mooy ñoo xam ne amuñu borom kër bu dee jigéen ñi. Bu dee góor ñi tamit noonu, maanaam diggante góor ak jigéen 40% yo, 100 boo jël ci France 40% yëpp dañuy taxawaalu. Ñii yoruñu soxna, ñii amuñu ay borom kër, amuñu ay jëkkër. Nga xam ne loolu dafa jaxase askan ba France amatul pour nga gis France original, li ñu tuddee al asl ci France daanaka amatul, daanaka jeex na, dafa jaxasoo. Te léegi ne réew moo xam ne 100 boo jël 10 yi ay góor jigéen lañ, yeneen 10 yi ay lesbienne, 40% yi dañuy taxawaalu fu ñu jëm te mënuñoo am doom ndax yàq nañ seen bopp. Tawat yi leen jaaxal ba nga xam dafa dem ba daanaka France daanaka nga gis fa tubaab buy dox te amul cancer, c'est rare, ndax sàngara si ñuy jëfandikoo ak dorog bi ñu naan moo leen indil cancer yooyu. Te loolu ay bindikat ñoo ko génne, seen docteur yi xam nañ li may wax. Jafe-jafe yu bari yooyu nag ak ci wàllu économie, ndax France amul benn ressource, moom day jële ci réewi jàmbur yi di dund, mais France amul lu mën a dunde la boppam. Li muy dunde lépp dañ koy jox. Allemagne mooy fii al mustasalaatu bi nekk, muy Angela Merkel mi nga xam ne mooy conseil bi gën a mag ci Allemagne, moom ak akum réewam ñoom ñoo dirige Europe ci wàllu mbay, ñoo leen yor ci wàllu mbay. Allemagne mooy réew mi Angela Merkel nekk, ñoom ñoo yor Europe ci wàllu mbay ci wet yu baree bari. Mais jëmi France amul ay ressources ci suuf si, amul lenn lu mën a jariñoo, naaj wu doy sax amu ko, lépp ci suñu réew africain yi la koy jël si di ko yóbbu foofu. Même gaz amu ko, ndax Europe gépp sax daanaka mën nga ne Russie moo leen di jox gaz, rawatina France. France li ëpp li muy utiliser ci gaz ci am réewam, Russie moo koy jox, mooy réewum Vladimir Poutine. Ñoom ñooy jox France gaz ak yeneen réew européen yu baree bari. Kon France moom amul njariñ ci genn wet, waaye li leen di rey nga xam buñ demee ba ca kanam tuuti, te loolu am na ay bindikat yu nekk France, bokk ci France yi gën a satik sax, bind nañu wax ne France ñoom liñ ci ragal mooy buñ doxee ay at yu néew, réew ma mën naa jékki-jékki ñëpp doonu jullit, ndax 5 millions personnes ya fa nekk moom dañuy jur moom di ami doom, da ami soxna, da ami doom, te loolu day yokk. Te jëmmi français léegi amatuñ ay doom ndax ngóor jigéen gi, amatuñ ay doom ndax lesbienne gi, amatuñ ay doom ndax taxawaal bu bari bi, et puis tamit wératuñ ndax naan sàngara bu bari bi ak dorog bi. Yii yëpp ay conséquences yu France jànkonteel la. Léegi ku mel ni Emmanuel Macron nag bi mu se yooyu nag moo tax muy attaqué diine ji, di dal ci kaw yonent bi ngir bëgg a jax sa mbir, ndax ñoom xam nañ ko, xam nañ gëstu yi may wax, borom xam-xam yi def ñoom Macron xam nañ borom xam-xam yooyu, ñi nekk ci gouvernement xam nañ borom xam-xam yooyu. Moo tax il faut ñu attaqué diine ji pour naqaral jur ñi, pour bëgg a jaxase mbir yi. Mais déedéet, ndax wayam kuroon wayam kurullaahu walaahu xayrul maakirin. Waaw. Loolu moo tax nag mu tëb depuis 2 at yi muy attaqué diine ji, di songu diine ji, di wax ay wax yu ñaaw. Ñu wut seen benn journal bu mag muy Charlie Hebdo, muy def ay caricature ci yonent bi ngir loolu mën a jàpp na mën naa suul mbir yi. Fekk na sax da koy gën a yokk, ndax diggante bi caricature bi amee ak léegi lu baree bari Tuubaa na fi dugg ci diine ji encore. Te France wax naa leen ko 3 at yii ba jàpp 4, 2010 ak léegi, biir réewum France la fa nekkoon ci ay tubaab nga xam ne ñoo dugg ci diine l'islam ay junniy junni la, te junniy junni yooyu dañuy yori soxna di am ay doom muy gën a yokk. Te bu dee France asli yéene yi moom amatuñ ay doom, Europe dañoo ñàkk ay doom daanaka, moo yenn ci réewu tubaab bi ay mag la ñu dese, mais ay xale moom daanaka amuñ ci lu bari. Loolu nag mooy problème bi gën a posé, ñuy jug di dal ci kaw yonente bi ak di dal ci muqaddasaat yi nga xam ne diine, maanaam yi nga xam ne dañ ko fonk ci diine, muy jëmm ku mel ni yonente bi wala lu mel ni ay jàngale yu mel noonu. Loolu ñoom ñoo koy def ak yeneen.
Moo tax Macron yi muy wax yëpp, loolu mooy problème am. Waaw, xam gém xam ne France, résultat yi ko gaa yi jox, jàngat yi ko gaa yi jox, analyse yi ko gaa yi jox, xam na ne France fii ak at yu néew rek jullit ñi mën nañ koo yilif ci wet yëpp nag. Te xam na ne France tamit perte nañu seen politique bi ñu doon dox. Ñoom européens yi dañoo dem ba échec, amatul lu ñu mën a wax seen askan yi, amul lu ñu leen mën a jox. Ñu bëgg nag jël l'islam ba lefe ko pour tuur seen askan yi lëndëm. Mais fekk na seen askan yi yeewu nañ ci bu baax a baax. Waaw, yeewu nañ bu baax, xam nañ fi àdduna bi toll, xam nañ réew lu koy doxal. Mooy réew lu koy doxal mooy population bu bari ak ay investissement yu bari. France amul ay investissement, day sàcc rek. Bu ñëwee Afrique gi, Afrique centrale gi sàcc, Afrique de l'Ouest mu sàcc, di def ay diir di dem, mais réewum amul dara. Waaw, seen président yu njëkk ya daanaka lu nekk France la ñoo ko fa liggéey. Tabax yi ngay seen lu fa yàgg la, ñoom defuñ ko fi. Seen ñu njëkk ña nga xam ne amuñu ay caaxaan ñoo fi doon def loolu, waaye du ñoom ñii. Loolu nag lañ bëgg nag ak problème yi ñuy dund ci wàllu tawat. Li gën a sonal européens yi ci wàllu tawat mooy tawat yi léegi, cancer yeeg, dialyse yeeg, dégg nga, façon yooyu. Te seen hôpital yi ñu defaroon yëpp faux, seen docteur yi faux, garab yi ñu jàpp mooy faj fajut. Ñu am ay problème nag, échec ci wàllu politique. Ñu bëgg a jël l'islam nag teg ko ci kaw nit ñi. Ndax Macron li wax mooy nee l'islam daa am problème. L'islam ban problème la am? Depuis 1400 muy diine ji gën a yokk yëkkatiku, diine ji ëpp xam-xam, diine ji gën ëpp alal koom-koom mooy l'islam. Ndax li ngeen di dundal lépp, li ci ëpp ci pétrole lay jóge, te pétrole bi yéen ko jëlee ci réewi naar yi. Li ci ëpp yéen ko jëlee ci réew yi fu mel ni Sénégal, ci réew africain Sénégal gi, te 95% yi ay musulman lañ ak yeneen. Maanaam jëmmi France moo amul dara. Waaw, France ci boppam moo mus a tekki, amut benn ressource, day jëggaani. Kuy jëggaani door a lekk nag, France balaa lekk day dem wuti ci ay réew yi jàmm door a mën a lekk, mais moom mënut a lekk biir réewam. Loolu mooy seen problème. Mun ñoo faj seen tawat yi, échec nañu. Ñu bëgg a jël l'islam nag teg ko ci kaw ngir mbubboo ko ci nit ñi. Lii rek la, mais du la neen. Moo tax muy attaqué l'islam, mais yooyu waaye alhamdulilah ci attaque ba fa am tey jii, nga xam ne rey nañ fa ñetti nit, ñaañi dañ leen a rendi ba moom ma nga jógee jëm barab booba dootu noppalu, muy Notre-Dame foofa ca Nice ca France, ak ministère de l'intérieur ak ñu mel noonu. Mun ñoo nekk ci jàmm. Waaw, munoo xañ nit ñi jàmm wala ngay dal ci yonente bi am jàmm. Yonente moom képp ku dal ci kaw munoo am jàmm moom, te loolu war ngeen koo xam. Dal ci yonente bi di am jàmm. Waaw, Yàlla tàggat na ay ndawam yoo xam ne fu ngeen nekk ñu fekk leen fa, fu ngeen mën a dugg ci suuf ak ci kaw a ci yam, tata yeeg yëpp a ci yam, fu ngeen mën a dugg rek, li fekk yéen a ngi attaqué yonente bi, ngeen di gis seen musiba. Lii rek la. Moo tax attaque yi muy attaqué yëpp nag mooy échec bii France am, nga xam ne amatuñ ay doom, mënatuñu am ay famille, ndax yàqu ci wàllu jikko, yàqu ci yu baree bari. Te gis nañ ne jullit ña fa nekk ña ngay yokku di am ay soxna, am njaboot. Te bu ñu doxee fii ci kanam, jullit ñaay ëpp, ndax 5 millions jullit fu ñu nekk ren ba déwén, xam ngeen dana yokk 2 millions daanaka. Loolu mooy seen problème. Mais France musta am njariñ. Koo xam ne gaz sax dana koy jox, lépp dana la koy jox, pétrole dana la koy jox, li ngay dunde dan sa moroomum réew moo koy bay, ndax Russie mooy jox gaz France di ko jox Europe. France moom fii Sénégal ngay wax, ngay nekk di wax France, ñu de ñuy naw France wala ay Guinée wala xeet yi di wër Sénégal, réewi africain yi, fi ngay nekk di wax France ñuy naw France, mais France du tus, amuñu doole, amuñu dara, dañuy wax nii rek. Nit ñu ñuul kay ñoo ragal français yi kay, ak président africain ñoo ragal français yi ba jàpp nañ ne France moom ay malaaka lañ, mais France tekkiwul dara. Réewum France gépp boo ko jëloon dugal ko ci Russie, Russie ëpp na France fanweeri yoon, fanweeri yoon Russie. Kon ñu ñoo ne fi di ngandal France rek, jàpp na France daa yor suuf su yaatu, daa yor armée bu rëy, daa yor nangam, juru dara. Ci ñun la bari, mais ci moroomi réewam yi mu war a moroomanteel du fa dara. Waaw, du fa dara. Kon loolu rek moo doon problème bi. Problème boobu na ñoom mënuñu koo saafara, ndax ñoo attaqué woon Yàlla, xeex di fexe ci biir fexe ma ñuy fexe, Yàlla fekk leen fa fexeel leen. Wa in kaana makruhum li tasula minhul jibaal kepp, wayam kuroon wayam kur la wala xayru makirina kepp, wala yaxiqu makruhu illa bi ahli kepp.
Dañ doon fexe def seeni proposition ngir bëgg rey askanu africain yi ak nit ñi ak jullit ñi. Yàlla ñëw ki pexem. Seen usine ñu doon liggéey, industrie yi, poudre bi mu sànni ci jaww ji, ñu dëppale ko ak jaww africain yi, bëgg leen jox ay wéradi ak seen ñàkk yooyu. Yàlla tourné lépp këpp ko seen kaw. France ñoo ëpp ñu am ay cancer, ñoo ëpp ñu am feebaru jalis yu bëree bëri, ñoo ko ëppale. Ñu dof ñoo ko ëppale, nit ñu manqué yu matadi ñoo ko ëppale, nit ñu yàqu ci wàllu jikko critère ñoo ko ëppale. Kon ñoo amuñ benn njariñ. Maa ngi ndokkeel jullit ñëpp ci gàmm gi, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.